Dugg naa avion sax, ma laaj ko, may ñëw Dubaï, ma laaj boobu, ma ne ko: est-ce que am nga, fàtte na, ma ne dama koy ñam, maa tey du neex na ma. Maa tey.
Ñam alcool.
Pourquoi pas? C'est fait pour moi, maa tey.
Ak li Yàlla wax ci sa Sàngara.
Je m'en fous. Maa tey.
Ma dégg ne sàngara ndey ñaawteef yi.
Day.
Mooy ndey ñaawteef yi, sàngara.
Néew ma damay mandi. Xanaa xamoon bu ñu leen nee Seydina Alayhi salaam neen da leen naan ñetti kaasu, ñetti kuddu lem 4 heures du matin. Xam nga loolu sax pourquoi? Pour mu nekk vin sa biir yaram. Yaram dafa soxla alcool. Jàngoo.
Débat, docteur.
Yaram dafa soxla alcool.
Li ngay wax ni mbaa du encouragé.
Tous les médecins savent que yaram dafa soxla alcool. Am na ay aliments yooyu lekk, vin lay doon ci biir, genre lem yi, genre raisin.
Mais quand même sàngara baaxul, docteur.
Non.
Bëgg naa ñu d'accord.
Baaxul de.
Ok.
Xaraam. Dañ doon naan, les musulmans d'avant buvaient. Bay ay alxuraan wàcc sax ne leen boo leen mande bu leen jege waxtu yi. Donc mandi amoon na. Même nit ñi dañ doon julli di mandi.
Ok.